Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew te di ñu déglu baa ngeen di ñu seetaan, ñoo ngi fii ci kanam ku tedd ki di Sëriñ Touba Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général kullu murit. Ñu ñaan sunu borom gën ko fee yàggal lool te dolli ko ak wér. Mu am kàddu yum fas yéene yëkkati jëme ko ci mbooleem taalibe yi déglu ndigalam ak mbooleem askan wi ak taalibe yi ak jullit yi fu ñu mën a nekk ci biir àdduna bi te dañuy déglu. Sëriñ bi moo am kàddu yum fas yéene yëkkati jëme ko ci jullit yépp ak taalibe yépp, ñu maase déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen askan wi, yéen kilifay diine yi, yéen kilifay lislaam yi, seen mbokk, seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit moo leen di nuyu. Gannaaw nuyoo bi, mi ngi leen di xamal ne fii mu toog tooge fi jëm Seexul Xadim, jàmm rek la bëgg ci réew mi ak ci njaboot gi ak ci askan wi wépp. Kon nag dama dégg ci njaboot gi mu wax ci loo xam ne lii ci sëñ Bass mi lu ma metti la, lu ma metti la. Ma bëgg leen a xamal ne moom ma yebaluma ko fi, wax loowuma ko. Sëñ Bass bi réew mi amee ay yëngatu laa ko yebal ne ko demal wax ak askan wi na leen nañ amuk dal, ndax ak dal ci la lépp nekk, te ànd ki teggin, ànd ak yar, ndax teggin kat ku def ñàkki teggin kat doo teggi dara. Ku def yara dikku itam doo yor dara. Kon nag ngeen amu yar ak i teggin te amuk dal, te xam ne Cheikh Bassirou mii lu mu wax maa ko wax, mooy samay bët moo may xoolal, mooy samay loxo moo may làmbal, mooy samay tànk moo may doxal. Lépp lu mu wax maa ko wax. Te itam mayetuma kenn koo xam ne kii da nga wax lim ci lu jëm ci yoon yi ba nga jëm ci lu jëm ci leneen, mayetuma ko kenn. Moom mu ko wax itam mayetu ko wax fenn, mayetuma ko. Jërëjëf.